Màggal gi Seex Mustafa sos, waaju xam dara moom du wax bi daala, dana lixsaan la rekk ci moom. Màggal gi Seex Mustafa sos, waaju xam dara moom du wax bi daala, dana lixsaan la rekk ci moom. Yàlla defal Bàmba gi màggal payug la mu daa màggal boroomam, di màggal mushafam ya fa moom. Man dégg naa waaju naa màggal gi am di saxal bi daala nekkul ci Alxuraan. Na seetati moom, na seet bay di ma tonto seetlu laayay kon mu bàyyi di ngat ku noppee denc yàqule moom. Te kenn kat man la soppim réew, na faf rafetal njortam ci xew-xew yi xew tey mbaa mu réccu ji moom. Ku bañ xalifatu doo gis lu sawoo ci mbiram, moo tax ba kooke di suxlu màggalam gile moom. Moom te mu seetal jasaawu Bamba daal la fayuk màggal wala taxubu maaloreere maandu ca moom. Biddaa bu dee ñaar, biddaa bu baax bi yow bu ko bañ, bañal bu ñaaw bi, ku diŋat réccu lay mujje moom. Loo jànge sabiina kaamil ak juróom du biddaa bi lim ku koy jote baayam kooka wàcc na moom. Sakkantu maag Bamba mi xawsul xiyaasi gu sax ñi jàngi mooy texe mook waaju jàng ne moom. Sakkantu maag Bamba mi xawsul xiyaasi gu sax ku jàngi mooy texe mook waaju jàng ne moom. Biddaa bu baax ku ko bañ ay maska lay njëkk bañ, bañ tombo yaak suqi yaak si daam ya nay nangu moom. Booloo di naafila koor, kuy bañ bi daana ko bañ. Ibnul Xataaba ko sos, biddaa bu sell la moom. Yaxal Qur'aan def ko benn téere, def na biddaa ay xaaj la woon, saaba yaa ko boole yee ko ci moom. Faaruq pexeem moom la Siddiq nangu woo kañu naa Zeyd ibnu Saabita bindab kaamilam ba fa moom. Ababakar kaamilam boobe la yor ba mu faatoo, kay Omar yor ko xëy sayid ñu fob ko fa moom, jox ko kay xalifatu Usmaan. Booba moom la ñu fal mu sotti loo ko yenent kaan ba topp ko moom. Gannaaw ba bind na sita mushafin ci loxoom, mboolem lu war ci mbindum mushaf yaxal na ko moom. Xëy na ngo xaaje ci réew ma yépp suul fa këram, tas mushafam yi ci réew ma ñépp sotti ci moom. Moo tax ba tey nit ñi naan Usmaan njëkk a yaxal ji alxuraan te ñetteel ñaar ñee ko njëkk na moom. Lakinnama Usmaana siwal alxuraan ci jaas ak réew yi yépp la war ñu jaajëfal ko ci moom. Te jaajëfal bépp saaba ñoom ña daa bindi saar Di bindi laaya bu wàccee, yónneen nay njëkke moom. Jaajëf yónneen, yaa di soppe bi Yàlla, yaa nu gënal lu Yàlla bind ci suuf si ak barab bu mu moom. Bur Yàlla, Yàlla na nu booleek ñi mu lay rammuloo, nga teggi loo leen mbugal ya jaar ci pey ba nga moom. Lii saaba yi sos doganteeg moom xuraan te nu nun yenn saaba yi rekk a tax xuraan ji jàppandi moom. Biddaa bu baax moo di ay saaba sos ci ginnaaw yonnen, lu saaba yi sos day baax ne sunna si moom. Xalifatu Bamba it defee si mbóot ba niroog saabab yonente, nurub sërif ba mel ni ki moom. Xalifatu Bamba njeem màggal na jàppe ko yow ne màggaluk saaba baab sërif bu baaxe ni moom. Xalifatu Bamba wuute naak bu xaama bu yor ay laar, bu xaama waxam baatin la wattu ko moom. Kuy def biddaa màggaluk Cheikh Moustapha na ko def, biddaa ya saaba ya sos ginnaaw yonen da di moom. Kuy def biddaa màggaluk Cheikh Moustapha na ko def, biddaa ya saaba ya sos ginnaaw yonen da di moom. Ya rabbi salli ala al muxtaari sayyidina filaali wa sahbi, màggal gi nangul ko ko moom. Ya rabbi salli ala al muxtaari sayyidina filaali wa sahbi, màggal gi nangul ko ko moom.